Fës aju rek ci diggante match bi nar a dox diggante Guinée ak Sénégal. Jamono ji may wax ak yéen, footballeur yaa ngi soobu ci terrain bi. Dinañ ci àddu ci biir xibaar yi te xamal rek ne ñi nga xamante mooy liste yi joueurs yi nar a jongante xam nañ ko tamit. Lu aju ci capitana bi nag, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom la ñu koy jox. Leneen lu ñuy waxtaanee ci biir xibaar tamit aju rek ci ñaxtu bi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci waa université Sine Saloum. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy ñu jàppale leen ci li nga xamante ne mooy seeni payoor. Bu ko mooy rek, fii ak ci fan yu neew dinañu yëngalaat. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ne rek moom la ñuy nemmeeku fële ca zone des Niayes. Waa laata boobu sax ñu wax rek ci train express régional bi nga xamante ne fas nañ ko yéene yokk diir bi ba altine bii di ñëw. Ñu ne askan wi mën nañ ko jël dox seeni soxla te duñu fay dara. Bu weelu weesoo nag, dinañ xool rek nees def ba payoor bi moom tàmbali. Dinañ ko jeexaleek li ci yenn kaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, li mooy li gën a fës. Boo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu door rek li nga xamante ne moo gën a fës jamono ji mu aju rek ci ñi nga xamante ne rek ñoo fas yéene bokk ci match bi. Nga bokk na ci Seny Dieng, Abdoulaye Diallo, Pape Abdou Cissé, Saliou Ciss, Ibrahima Mbaye, Cheikhou Kouyaté, Loum Ndiaye, Mame Baba Thiam, Bouna Sarr, Sadio Mané ak Boulaye Dia. Na jamono ji ñuy wax ak yéen sax match bi tàmbale na. Ñu xamal ne rek Sadio Mané sax moom la ñu jox brassard capitaine bi. Ñu wax ci leneen, mbiru njàng meek njàngale mi rek ak yëngu-yëngal bi nga xamante ne jamono ji ba moyul dinañ ko amal foofee ca université Sine Saloum. Ñoom nag nee nañ dinañ amal ay banque yoxo fan yi di ñëw. Ñoom li ñu bëgg rek mooy digg yi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak kilifa yi ñu mun ko saxoo. Buñ ko deful rek dinañ yëglu. Bokk na ci loolee rek rembourser frais médicaux yi ak itam tabax yi nga xamante ne sumboon nañ ko mu aju rek ci revendication say section université Sine Saloum bu Kaolack boobee ñu mën ko matal. Yeneen jàngalekat yu fas yéene rek yëngu-yëngal fan yi mooy ñi bootu ci SELS. Ñoom nag dañu bëgg rek 5000 enseignants yi nga xamante ne kilifa yi ñoo leen recruter woon, ñu jox leen seen payoor, ndax dañu gis ne booba ak léegi moom dara sottiwu ci. Ba tax moom mer dégg la ñu def ànditi ay jafe-jafe tamit. Ñoo ngi sàkku ci seeni ay kilifa yu taxaw leen. Bu ko moyu rek fan yi di ñëw tamit ñoom dinañ banque seen yoxo bañ a liggéey. Leneen lu ñuy waxtaanee aju rek ci mbay mi fële ca zone des Niayes. Foofe nag baykat yi ay jafe-jafe lu ñu am, ñuy yëngu ci wàllu mbayum dër bi nag. Li ko waral, ñu ne engrais bi dafa yokk bu baax a baax, ndax li ñu doon jaayee 15 000 daanaka 34 000, mooy 6900 lañ koy jaayee. Ñu ne nag jamono ci loolu dafa feeñ lool ci seeni production, ba tax na ñu ne nag sàkku de ci kilifa yi ñu taxaw leen bu baax a baax. Ca diwaan ba, Cheikh Anta Diop moo ñu fa teewal, ànd ceeg say laatir.
Ñaay, rawatina fii ci Daaru Xuddoos, daanaka askanu ñu ci bëri ci mbayam lëjum la ñuy yëngu ci bassin yi nga xamante ni mi ngi ci biir ICS. Ñoom de jamono yi nee nañ gàllankoor bi nga xamante ni am nañu ko ren jii de moom mooy njëgu engrais gi dafa cher lool.
Yàlla dogal na nag problème mu engrais ñu am ko, ndax saako engrais 34 000, wax dëgg yàlla neexul béy ay tool yu mag. Béykat yi Daaru Xudoos dafa mel ni bokkuñ ci réew mi. Amuñu fii benn partenaire boo nga xamante ni mën nañu ne mooy jàppale béykat yi Daaru Xudoos. Lu ñu am kos néew ñu ngi ko amee ci ICS, amuñu leneen feneen. Ñuy dégg gouvernement bi di wax day créer emploi, ñu yaakaar ne kuy créer emploi normalement ñi fexe ba amal seen bopp 120 machines yoo xam ne benn bi ñu ngi ko jënd 900 000, benn bu ne boot mbooloo, ñooñu da nga leen di jàppale pour seen liggéey mën a ko ne dox.
Naar Fall mi nga xamante ni moom mooy wax ci kuréelu ndaw ñi nee na jamono yi de baykatu dër yi sonn nañu ci gox bi, te nag nee nañ ndaw ñi amuñu lu dul mbayam dër, ba tax na nguur gi war na leen cee jàppale.
Ñu nekk ay jeunes nag waroon a jël gaal yi wala jël bateau yi dem génn réew mi, mais ñu opté nekk fii di bay. Bay boobu nag ñuy def, dañoo gis ni état dafa dem wutiwaat ay baykat ñëw teg ko ci réew mi. Ñun li ñuy bay su ñoree dañ koy dem tuuri. Muy si wàllu semence bi amuñu subvention, muy si wàllu engrais bi amuñu subvention. Bu ñu demee ba ñoree tamit amuñu benn mesure d'accompagnement boo xamante ni moom moo ñuy xaar ci marché yi. Lii suñ jafe-jafe yëpp état waruñ cee accompagner mooy wàllu ndox. Su loolu amul nag, Ñun du ñu def rek lu dul toog fii di galère te nationalité sénégalaise la ñu yor.
Baykatu dër yi nekk fii ci Daaru Xuddoos nee nañ campagne ren bii de galagoose na lool, ndaxte ci gox bi de am nañu jafe-jafe ndox lool. Leneen loo xamante ne yitteel na leen moom mooy nag na nguur gi fexe ba wàññiwaat njëgu engrais bi.
Cheikh Anta Diop, ñu dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci lu aju ci train express régional. Ñu ne nag fas nañ yenn yokk diir bi rek du mën ko jël te doo fay dërëm. Loole nag dinañ ko wéyal ba ci altine 17 ci weeru janvier bi ñu nekk. Ci loole nag nee nañ toll nañ ci 4600 nit yoo xamante ne ba ñu tàmbalee liggéey bi ak léegi jot nañ del teer bi le doxi seen soxla. Ñoom nag nee nañ dinañ def kem kàttan ngir lépp lu aju ci wàllu dem beeg dikk bi ñu ñoŋal ko bu baax a baax, jaarale ko ci train express régional. Bu ñu jógee ci train bi, dañuy wutali diwaanu Foundiougne. Foofee nag ñu ne pont péage bi noppi na. Dimanche bi sax lañ ko fas yéene daloo, ba tax na askan wi moom mbégte lool la ñu àndal. Ñu ne nag loole dina leen wàññil coono bu baax a baax lu aju ci wàllu dem beeg dikk bi te ñu ko doon nemmeeku, muy xumbite yoo xamante ne tamit kenn bëggu ko wute. Aminata Goudiaby àndoon ci Abdou Karim Bey.
Liggéeyu pont à péage bu Foundiougne bi pare na gannaaw 4 at yoo xam ni ñi ngi woon ci tabax bi. Guddaayam nag toll na ci 1 kilomètre 300. Nee ñu nag dimanche ji lañ ko fas yéene ubbi, nit ñi commencé di ci jaar. Loolu nag di date boo xam ni histoire la ci ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci Foundiougne ak itam Fatick, ndaxte pont bi dafa nar a jeexal rek ay at yu bari yoo xam ni waa Foundiougne gi ci calvaire la ñu nekkoon.
Waaw, histoire bu rëy la si ñun, histoire bu rëy a rëy rëy. Ñu am ci nag mbégte rek, di ñaan Yàlla bu ubbee rek Yàlla baawaan xéewal yi ak wërsëg yi ba képp ku dëkk Foundiougne ak Fatick ak entourage région Fatick gis ci boppam. Sonn nañ ngir jéggi, yéeg nañ gaal, léeg-léeg nga ñëw ba ci digg bi essence jeex ñuy jóow. Man dal na ma bat bi léeg-léeg mu paan. Dëgg Macky Sall dañ koy ñaanal rek.
Ñu amuñ dara fu ñu lay am ak surtout les îles. Pont bi arrangé na bu baax parce que heure bu la neexatee jóg, bu la neexatee dem. Dañ enclavé woon, enclavé boo xam ne soo ñëwee pour dem Foundiougne sax da ngay am problème. Soo jógee Dakar da ngay doxal pour ñëw Foundiougne, soo ñëwee da ngay découragé, soo ñëwee fi 5 heures ba dem na nga découragé.
Jaaykatu jën yi nag kontaan la ñu def fii nag ci débarcadère bu Ndaxonga. Ñi ngi fiy jaayee jën ay at a ngi nii. Ñoom nag nee ñu pont bi ñu fas yéene ubbi, nit ñi di ci dem di dikk, du def lu dul développer li nga xam ni moom la ñuy liggéey, mu di njaayum jën.
Waaye li ñuy soxla tam day bëri, dañuy jéggi fu ñun tout le temps di dem di ñëw. Loolu vraiment mbégte la ak yokkute bu baax, di ci kontaan bu baax a baax, parce que itam xalaat nañ ne dinañu yokkal lu bëri ñun ci suñu njaay.
Leen rek la ñuy sàkku ci nguur gi, mu jàppale leen ñu gën a am ay équipement yoo xam ni dañ ci mën di denc jën yi, crevettes yi ak itam yeneen xeeti produit yi.
Ñuy ñaan daal ñu dimbale ñu. Gis nga suñu mbaar mi ni mu def, tegal ñu ay frigo fu ñuy galaase suñu jën di jaay.
Ñu ñuy xamal ni nag 15 fan yu njëkk yi nga xam ni ci la ñuy ubbee pont bi, ku ci jaar doo fay dara, buñ sukkandikoo ci benn kilifa bu nekkee ci Ageroute. Liggéeyu pont bi nag, xaalis bi nga xam ni moom lañ ci def toll na ci 40 milliards de francs CFA.
Aminata Goudiaby, ñu ngi lay jaajëfal. Jël ci fii ci Ndakaaru, wax lu aju ci wàllu politique ak itam élection yi ñu dëgmal ak nees def ngir fexe ba jàmm sax dàkk fii ci réew mi. Ci loole nag, Cadre unitaire de l'islam ñoo ngi ci dox ay jéego, ba tax na rek am na juróom-ñetti kuréel yoo xamante ne jot nañu xaatim nangu ne dinañ def kem kàttan ngir fexe ba lépp lu jege ay ñu moytandikoo. Alassane Ba ak Jafara Ba ñëwaat ci bu baax a baax.
Dem na bay ñaan acteurs yi ñu def ni moom.
Jeex na ba pare, ngir Yàlla ak Yonent ba, nañu doxal jàmm daal.
Moom Soham El Wardini nekk ku njëkk ki nga xamante ni jox na engagement am ci ab signature. Dàq na lépp li nga xamante ni fitna la mu ñaawlu yu ñu jot a nemmeeku ci fan yi ñu génn.
Fii ñu jëm, bu continuer nii, li ñuy gis danañu metti, te lu mu ku mu dal nag dana dem ci sa famille, ndax lii bu ñu ko arrêté wul léegi léegi, du ñu am lu ñu neex.
Ginnaaw moom maire sortante bu Ndakaaru, yeneen acteurs yi nga xamante ni teew nañ ci ndaje mi def ni moom, bokk na ci UNACOIS Yessal, teewal secteur privé bi, Jàmmi Réew Mi, FRAPP, Bokk Gis-Gis, Gëm Sa Bopp, Jéngu wala sax Alliance pour des valeurs éthiques ak citoyennes.
Wax dëgg Yàlla, lii ngeen initié, képp koo xam ne kii lu baax a ko tax a jóg ci réew mi, su ñëwul ki ndaje mi officiellement dana leen fekk si, ndax lii ñu def appel la.
Te gëm nañu ni ñëpp dinañ ko signé, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul. Ndax amuñu lu dul sunu réew mi. Te ku nekk xam na ni Sénégal réewu jàmm la, loolu la ñuy dox. Ñun jigéen ñi nag, li tax ñu ëpp ci solo moo di parce que ñun ñooy yaay.
Li si gën a am solo mooy cérémonie wu tey bi day lancer dispositif bu ñuy toppee lépp lu nar a indi violence ci dëkk bi.
Buñ sukkandikoo ci njiitalu CUDIS, ndaje mi dafay màndargaal képp tàmbali li nga xamante ni moom mooy processus bi. Cadre bi dana dem dajeek ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi. Ñenn ñi sax joxe nañ seen kàddu ne daañ ko xaatim. Jàpp nañ ne itam am na yenn ci ay préoccupations yoo xamante ni daañu wéy di ko waxtaanee ngir fexe ba jàmm sax fi.
Ku nekk am nga sa préoccupation bopp. Ñu ne nañ ko dugal ci benn cadre monitoring boo xamante ni dañ koy topp, di ko topp ak le ministère de l'Intérieur, ndax day tax taxawaayam fii am na ci solo ci wàllu respect wu yenn engagement yi, ñu koy topp ngir mën a jëmmal jàmm jooju ci réew mi.
Charte bi nga xamante ni ñetti poñ yu am solo ñoo ko composé, ku ko xaatim ku ne war na la, daañ ko jébbal kilifa yi diine yi fi nekk. Ñoom ñi nga xamante ni daañu ubbi seeni gët di ko topp, di xool ndagam daañu respecté seeni engagement am déet.
Alxasan Ba, ñu wax ci leneen, dem ba ca diwaanu Ndukumaan, ci dëkk bi ñu naan Kacot. Foofe nag soxna yi kontaan lool la ñu def. Li ko waral nag, ñu ne dañ doon dox ay kilomètres yu bëri ngir mën a faju ji. Loole nag dafa mel ni dina wàññeeku bu baax a baax, ndax baaxee nañ leen ambulance bu bees bu leen di may ku amee ay jafe-jafe ci wàllu wérgu yaram mu mën la yóbbu. Ci loolee sax dañ ciy teewlu El Hadji Cheikh Gueye, mooy meeru Kacot, ci micro Oumar Ndiaye.
Muy dafa am dëkk bu mag la, te di ko yi ko dëkk yu ko wër bari, ndax muy boo ko seetee mi ngi dend ak dëkk bu ñu naan Taïba, te Taïba dëkk bu mag la, Njaay Kunda dëkk bu mag la, Ndéem dëkk bu mag la, Kër Demba dëkk bu mag la, Santhiou Mandax 1, Santhiou Mandax 2 ak Njaañeen, yooyu yëpp dëkk yu mag la yoo xam ne ñu ngi wër. Muy su nawet xasee jot ba ndox laal suuf, pour nga jàggi xur wi dem Kàcco day métti ba mu di nga am doom ci kër yi dañu koo tere. Ubbi gi Yàlla dimbali ñu ambulance bi nga xam ne pare woon nañ pour jëndal leen ko, ambulance bi ñëw, li nga xam pare na, ñu indiwale ambulance bi ak médecin bi nga xam ne moo war a yor poste santé bi, ñu doon ko ubbi tey. Ndax ko daan takk sareet wala ngay di nga maam jël jagataal di nga de faju ji, fi mu ne ñu indi la ambulance boo xam ne bii ak poste santé boo xam ne mi ngi ci sa dëkk te ci sa ak dëkk yi ko wër mu jege leen, dootuñ jéggi xur wi, amuñ benn jafe-jafe. Loolu ki sant Yàlla.
Yegsi nañ ci ponk mujj bi ak li ci yéen kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Sadio Mané muy reetaan ak Naby Keita muy xàqatay, Aliou Cissé, Kaba Diawara yu dóor seen masque yu ñuul kukk boole kook di xool fu sori. Yii mooy photo yi Record yi ne kay xëy ci xëtamu njëkk. Match Guinée Sénégal bi war a am tey jii ci 1 heure la journal bi di waxtaane, ba di ñu wax ne ñoom ñaari équipe yi ñoo tolloo ay point, ku ca nekk ñett nga am. Jongante tey bii ku ko gagné yaa nga ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique ba. Journal bi boole ko kàddu yi entraîneur yu équipe nationale bu Guinée di Kaba Diawara, mu fay leeral ne li ñu ne loolee la wax ci équipe nationale bu Sénégal demewul noone, dañoo soppi ay kàddoom. Stade yi ne kay jël kàddu gi di wax moom it ci diggante Sénégal gi ak Guinée bu tey bii. Nee nañu ngir gagné ko dem ci huitième de finale yi, loolee la ñuy xaar ci guney Aliou Cissé yi. Sud Quotidien nañu diggante Sénégal ak Guinée tey ci digg bëccëg gi ab derby la bu làmboo yu bari, bokk na ci fexe ba jël première place ci groupe B bi. Ab defante it lay doon ci diggante ñaari ancien parisien yi di Aliou Cissé ak Kaba Diawara, waaye it naruta yomb ci diggante ñaari footballkat yi Liverpool yi mu di Sadio Mané ak Naby Keita. La si ne kay nañu ak lu ci mën di laxasu daal, li ñuy xaar ci gaynde tey ji bokk na ci ñu football lu leer lu mën a dal am xel. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour gis ne Sénégal ak Guinée ñaari dëkkandoo la yuy laale tey ji. L'Observateur di ñu xamale du yomb nag, ndax équipe bu Sénégal bu déséquilibré wu ndaxi absence moo nar a football ak Guinée. Absence yi ñu nar a gën a sonal, ñu nar ko gën a bàyyi xel, yéenekaay bi nee nañu moo di bu Idrissa Gana Gueye du mën a football ci match bi ndax dafa corona. Équipe bi ak déséquilibre gi ci am, entraîneur bi di Aliou Cissé mi ngi koy dëggal ci xët mu njëkk Soleil national. Ginnaaw kan bi ñu wax ci beneenub cas di campagne électorale bi, ci candidat yi samp seenum dënd ca mairie bu Kaolack, kenn ca di Fadel Barro moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Moom candidat bu coalition Jàmmi Gox yi ma nga fa grand mbubb lu rëy, koppati fa lu toj, boole ceekit di wogosu ngéwél. Dellu si na ci yéenekaay bi ci programme am ca Kaolack, leeral fay li ko tax a dugg ci langu politique gi ba tax mu taxaw di laaj Kaolack. Ñu romb Kaolack jàll Sokone, yëral xët mu njëkk Source A, am na fa benn waay bu ñu naan Mamadou Moustapha Guèye di le maire sortant. Yéenekaay bi nee nañu mooy candidat bi gën a spécial ci local yi. Li tax moo di ñoom Abdoulaye Wade di waa Wallu Sénégal ñoo ko parrainé ca commune bu Sokone, ba pare waa Benno Bokk Yaakaar investir ko ci seen liste ca Département bu Foundiougne, mairie bu Ndakaaru, mbër mi fi Benno Bokk Yaakaar teg di Abdoulaye Diouf Sarr, Source A nee nañu mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci campagne électorale bi. Caravane la doon def démb, ñooñu aaranu ko Ndofène Diouf yi defal ko mobilisation bu rëy, mu jaar ca marché Biscuiterie yi, nit ñi dagg defum ndiiraan topp ko di ko tàccu ak di ko bravoure. Mu diggee fana suñu ko falee maire de Dakar, moom Abdoulaye Diouf Sarr dina moderniser marché Ngelaw 2 ak bu baasam, defaral leen toilette yi ak li nga xam ne moo di barab yu ñu mën a fajoo. Ba noppi nag dina taxawal fond di koppar yoo xamante ne ji dañu ciy financer jigéen ñi. Ñi lànk ne duñu signé charte non violence gi ñuy wax ci réew mi, ñooñee Source A nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr yàq na leen lool wen wu ci dal de. Keneen ku caravane lu rëy démb ci dëkk bi, yéenekaay bi di Source A nee nañu moo di Pape Diop, moom candidat Bokk Gis-Gis bi ca mairie bu Ndakaaru. Ca Wakaam fa la ne woon démb, askanu Wakaam teeru ko fa teeru bu amul fenn. Yéenekaay bi nañu njiital Convergence démocratique et libérale gi di Pape Diop réccu lu mu doon demee ca Wakaam. Amee na fay militant, amee fet ay responsable politique yu mag yu dem ànd jeeg ñoom, ku ci mel ne Victor Sadio Diouf, Diouf Sarr, Barthélémy Dias, Soham Wardini, Doudou Wade ak Mame Mbaye Niang. La Tribune nee nañu ñii ñooy ñeenti candidat yi xëccoo mairie bu Ndakaaru. Yéenekaay bi teg ci di ñu xamal ñoom ñeenti ñooñe ana ku ca nekk fën nga mëne. Ki mën ñépp mi ngi ci Réew mi Quotidien, mu di benn mécanicien bu ñu doon àtte démb ci tribunalum Ndakaaru. Li tax moo di moom mécanicien bi dafa am benn femme bu mu doon liggéeyal, femme bi xëy dàq ko. Mécanicien bi mer ci loolee, bëgg a fayu, tax mu bàyyi ba ci ëllëg sa mu dem fekk oto femme bi, dagg frein ya, bënn pneu ya.
Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñenn la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi. Di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen fàttali rek ne équipe nationale bu Sénégal jamono ji may wax ak yéen mu ngi jonganteek waa Guinée, waaye kenn dugalugul sa morom but. Fi lañ koy yemale ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.